Sha'raani mi ngi nettali ku ñuy wax Cheikh Ibrahim al Uryaan, ne noonu lañ ko daan tudde, Ibrahim al Uryaan. Uryaan mooy ku rafle, ku rafle. Mu ne li taxoon ñu tudde ko noonu, da daan def su yéegee ci minbar bi di xutba, day summiku ba mel na ko ndeyam jure woon. Mais su ko defee nit ñi dañuy bég lool di ree rek, am ci mbégte ci lool. Subhanallah. Kon booba société yeyoo nañ ko mel noonu. Ginnaaw bu ke leen di xutbaal nangu nañ mu def yaramu neen ci seen kanam te dañ cay bég. Kon lu mel noonu mën naa ne. Yàlla xam na ne su fekkoon ne yii ñuy tiim nii ànd ak ne danoo tànn ba sonn, ndax téere yooyu ku ca dem da ngay tànn loo xam ne lu xel lu waree sa mën a wax ay doomu aadama yoo xam ne ay jullit lañ yu nekk ci koor, nekk ci biir jàkka. Am na yoo xam ne xel xalaatu di ko wax, waaye yenn yu mel nii buñ ko dee tànn di ci wax sax moo di ne xeetu lislaam ba suñ jonni tey dafa am mbooloo mu bari mu nekk ci seen biir di défendre xalaat bu mel nii. Loolu moo ko waral, mais su dul woon loolu lu mel nii suul rek mu dem moo ci gën. Waaye naka pexe ànd ak ne ndaw ñi ñu ngi leen di xëcc di leen yóbbu ci yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ci yu mel nii. Kii nee na ay nit dañ koo romb, xam nga bassin yooyu yu fees dell ak ndox, bassin bu mag. Nee na wenn wàll yu ñu ne ko bassin bi de mënoo koo naan. Nee na mu mer ndax musta dégg kenn ne ko mënoo nangam. Nee na mu ñëw rek teg gémmiñam ci ndox mi di naan, ndox mi di génne ci suuf gi. Nee na lu mu naan rek mu xelliwaat, di ko def di ko def ba ndox mi jeex tàkk. Nee na Yusuf Nabhani mooy nettali, nee na wa hiya min a'zami karamatihi. Nee na loolu ci li gën a màgg ci karamaam yi la bokk. Fa a'taqadahu alwaali, nee na njiit la sax daal di koy gëm ci sababu loolu, xaw ma préfet la wala gouverneur, waaye lu mu ci mën a doon ne gëm na ko i'tiqaadan aziman wa gayruhu min annaas i'tiqaadan aziman. Nee na kooku loolu mooy karamaam bi nga xam ne moom lañ ko terale. Sha'raani mi ngi tuddaat wenn wàll yi woo xam ne nee na li doon liggéeyam day ñëw ci baar ba toog ci bunt ba, mooy kaay Yàlla. Nee na ñi nga xam ne ay jigéen ñu mooy Yàlla tax a jóg ak góor ñu tax mooy Yàlla ya tax a jóg, fañ nekk suñ duggee ba génn ba mooy Yàlla bay génn, danaan kaay kaay ma tinul la ñu jéggal la. Nee na loolu moo doon liggéeyam. Su ko defee ku génn rek boo dikkee da ngay taxaw fa moom ba mu ne la defal naa la nangam ba sa bàkkaar rot na, mën ngaa dem. Su ëllëgee nga dellusiwaat, moom foofa rek mooy palaasam, loolu lay liggéeyee. Waaw, loolu moom du yokk ak mbona. Nit ñu nekk ci ay caaxaan di daje di dugg ci béréb di njaaloo, ñu ne ci wàllu Yàlla yi nga bokk, mënoo leen a waar ñu bàyyi loolu. Xanaa da ngay wax ku génn kaay ma jéggal la, su ko defee bu ëllëgee nga dellusiwaat, bu génnatee nga jéggalaat mu delluwaat. La hawla wala quwwata illa billah. Loolu mooy wane ne nit ka kon mën naa doon ku bon ba noppi doon wàlli.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Mu mel ni léegi dañu fay yónnee ñaari audio yoo xam ne benn bi daa mel dugal nañ ko fii, te daa mel mooy bi ci am solo, ndax beneen bi moom waa ji commentaire rek la na Sénégal waxuñu tasawufam, ndax ñoom xama gone lañ ci tasawuf ci gàttal, kenam ko waxee xamuñu tasawuf dëgg-dëgg daal, daa mel moom la bëgg a wax. Xam naa bala maa ñëw ci audio loo xam naa li may njëkk a laaj foofu rek, donte ñu bari sax du ma faral di wax ak ñoom, ndax yónnee nañ ma benn vidéo boo xam ne ay nit a ca nekk yoo xam ne dañuy teg ko aw korofle ca kaw, mel ni dañ koy jéem a layale docteur. Loolu moom li ñuy njëkk a laaj mooy vidéo bu kan moo ko monté, wala bokk bu fekkee dëgg la ñena ko def, ndax ay mutasawifoon lañ, kan moo ko tuxal ndax dëgg la, ak bu dee dëgg luy wane ne tasawuf la. Xam nga yëpp ay laaj la, ndax kuy tuddoo tasawuf du lu mu def lu ne dañ koy daal di jàppe tasawuf. Kan ci kilifay tasawuf yi moo jàngale loola? Yooyu yëpp ay laaj la. Ñaareel bi itam, ginnaaw waa Sénégal moom xamuñu tasawuf ndax gone lañ ci ni ko beneen borom audio bi waxee, li ñuy laaj mooy ndax Ibnu Taymiya moom xam na ko kon, ndax moom day gone ci mbir mi. Moom day nee na ñi ŋàññi tasawuf dañoo juum, bal sax yu garaaw a garaaw yu ñu askan tasawuf, nee na mu xaqiqoonee Buñ koy bu ñuy wax moom loolu jëppewuñ ko yëpp ñooñu jëppewuñ leen ay mutasawif. Kon Ibnu Taymiya itam xëy na day gone ci diine, di gone ci xam-xam, moo tax mënta xam tasawuf. Waaye daa day mel ni gone yi nag bari nañ. Damay ragal ne Muhammad ibn Abdul Wahab tamit gone la moom itam, ndax nee na baasa allahu subhanahu wa taala Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bil huda alladi huwa al ilmu annafiu wa diini alxaqi alladi huwa al amalu alsalih, id kullu man yantasibu ila addiini minhum man yatacaana alcilma walfiqha wa yaqulu bihi kalfuqahaai, wa minhum man yatacaana alcibadata wa talaba alaxirati kassufiyati, fa bacasa allahu nabiyahu bi hada addiini aljaamici linnawcayn. Ba demee ci fatawa ak masail Muhammad ibn Abdul Wahab, nee na Yàlla dafa yebal sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ci ak njub gi nga xam ne mooy xam-xam buy jariñe, ak diine joo xam ne mooy diine dëgg ji nga xam ne mooy jëf ju baax. Kon nag ñi nga xam ne ñooy askanu ci diine, am na ci ñoo xam ne ñoom ci wàllu xam-xam ak fiq ca lañu moom la ñuy teewoo, moom la ñuy wax tamit ñu mel ni fuqahaa yi. Waaye am na ci ñoo xam ne itam wàllu jaamu Yàlla ak nan la ñuy sàkkoo àllaaxira ca la ñu ne, ñu mel ni waa tasawuf. Ñaari xaaj yooyu nag, te mooy mbirum fiq ak mbirum tasawuf, mooy di moom la Yàlla yabal ab yonentam. Diine jooju mooy diine jooju nga xam daa boole ñaari xaaj yi, muy fiq ak tasawuf, mooy diine ji Yàlla yabal sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon laaj boobu itam day mel ni kooku xam naa da ngeen koo gën a xam tasawuf kon, ndax moom waxuma la sax muy wax baax nag baaxul, waaye ab xaaj la ci diine, ab xaaj. Lislaam ñaari xaaj la, benn xaaj bi mooy fiq, ba ca des mooy lan? Mooy tasawuf. Waaye day mel ni gone yi itam dañoo bari lool nag, ndax boo dee seet tamit Ibnu Qayyim moom itam daa mel ci gone yi la bokk, ndax moom tasawuf moom lu wér la ko jàpp. Nee na zawiyatun min zawaya suluki alxaqiqi, wax ne sax al imam Shafii daa tagg waa tasawuf, nga xam ne daa toxal taggoo, daa tagg tasawuf. Bu fekkee moom itam ci gone yi la bokk, nee na boo demee ci Madaariju Saalikiin, ñi nga xam ñooy kilifay tariqa bi, nee na ci yoon woowu lañ nekk. Ku xool li Sahl Ibnu Abdullahi Tasturi ak Abu Talib al Makki borom Quutul Qulub ak Junayd Ibnu Muhammad ak Abi Uthman an-Naysaburi ak Muhyi Ibnu Muaaz Arrazi ak ñu gën a kawe ñi tabaqa, ku ci mel Suleymaan ad-Darani ak Awn Ibnu Abdillahi alladi moom la ñuy wax xakimul umma, ak ñi mel ni ñoom. Nee na ñoom dañoo wax ci mbiru li nga xam ne moo aju ci mbirum xol yi ak ci xaal yi, waaye ñooñu innama hum xaaimuuna ala iqtibaasi alxikmati wal maarifati wa tahaarati alqulub. Nee na fi ñuy wër rek mooy loo xam ne nit ki dana ci jële xikma, man caa xam sun borom subhanahu wa taala, man caa xamee boog xolam tamit man caa laab. Seeni taalif ak seeni wax foofu la jëm. Wa zakkaati nufuusi ak sellu bakkan yi, te loolu moom itam xam nga mooy taxaa taxee, ndax qad aflaha man zakkaha, bakkan moom ku ko sellal rek texe. Wa tasxiixil muamala ak fexe ba ni ñuy jëflante rafet. Kon Abu Talibul Makki yi nga xam ne mutasawif la, bal sax ci mutasawifa yu mag yi ak ñi mel ni moom, xam na Ibnul Qayyim day gone moom itam xëy na moo tax xamut la ñu nekk ba jàpp ne ñoom dañuy teg nit ci aw yoon woo xam ne dana ca mën a selle. Kon xam naa gone yee xaw a bari, daa mel ni mu mel ni kon campagne bi nga xam ne gars yi dañ ko campagne bu dee ci wàllu tasawuf, donte am na côté bu am solo booy xool sax moo ëpp solo boo xam ne nanguwuñu faa jëm, muy mbirum aqida, seen aqida ci wàllu Yàlla. Te defe naa ñoom war lañ fa ne, lañ ñug yañ fa ne, yañ fa wax waroon na leen a mën a doy ba duutuñu tal la leen. Waaye lil asaf dañuy bàyyi ab dàtt ci seen kër di jéem a xool ay bant ci bëti ñeneen. Maanaam wax lu dul dëgg nag Ak toxal lu wérut di ko askan ahlu sunna, loolu moom du lu bees, mbir la moo xam ne xamee nañ leen ko. Lee ñu wax ci Sha'rani yi nag dinañ ci, lee ñu wax ci al Uryaan, Ibrahima al Uryaan, danañ ci ñëw. Waaye jëmmee Uryaan sax soxaluñu, ndax fa mu ko toxalee moo ñu soxal, muy téere Sha'rani yi. Waaye balañ cee ñëw ñu leeral ne lii moom seen baax, defe naa wax naa ko waxati ko sub ci daana wax ne ñoom baaxoo nañ ku ñu wuuteel di la waxal lu dëgg ngir jéem a dëgëral la ñu fas ñoom. Loolu nag lii wane ne waxi borom xam duy caaxaan, mooy bët bu set rek nga gis lu koy gën a firndeel. Waaye tasawuf nag day aw doj woo xam ne moom béjjéeni wahaab yi du ko di ko dañ, du ko toppale, ndax am na ñu leen ci jiitu woon bind ci ay mujalladaat ci ay jamono yu bokkut, ba sax dajale ay nit ñu leen topp ba seen mbir xumb lool. Waaye dañoo jékki rek giim, tasawuf gën a yaatu fa ñu ne woon sax tasawuf daanaka moo fay mujj di ne léeg-léeg. Kon darul lu fi mën a jële, ndax loo xam ne ab xaaj la ci diine, comme ni ko Muhammad ibn Abdul Wahab waxe ak ni ko sëriñi tasawuf yi waxee ne mooy ihsaan. Loola gone gu jóg defe ne mën nga koo toppale, nar ngaa sonn. Wax lu du dëgg nag taxut a jëlee dëgg fa mu ne, loolu itam daa mat a xam. Kon damay defee ne nit ki bu fekkee dëgg ko yëkkati, day waxee xam-xam, waaye wax wax yoo xam ne ay tappale la wala nga tuxale foo xam ne wérul, loola du tax dëgg soppiku, du tax nga mën a tuumaal kenn itam. Jégglu, xam naa damaa xaw a jàpp moo tax léeg-léeg audio yi sore. Kon bu dee waxi Sha'rani yi, defe naa ne bu fekkonte ne ñi ñuy tuddee ñuñ bokkal am ngir topp nañ leen ci xeet yi ñuy def di jéem a lu ñu seeni sikk rek, bu leen neexee nu noppi. Bal fii ci Sénégal dong de am na ci audio yuñ jot ñoo xam ne yaakaar naa buñ ko génne woon foog naa ne gars yi wóor dañ tal lii ñuy xam dit. Waaye nag noonu loolu du suñu uslub, ku koy def itam uslub bu salte la boo xam ne koy def itam mën nañ la koo bàyyee. Waaye waxi Sha'rani yi jii ci boppam da ngay fexe ba mu sax ba pare. Xam nga dañuy wax naa asbitil arsha summa nqush, booy wax naa diw wax na nangam, indil sanad ba mu wér céng, ba mu leer ne Uryaan def na noonu, mu indi ay firnde yoo xam ne ma des na caa sukkandiku ne wér na. Benn ñaareel ba itam masdar bi nga xam ne ca la koy jëlee du bu wér, du loo ca fekk rek wér na, mooy tabaqaatu Sha'rani. Boo demee ci Ibnu Imad alxanbali mi nga xam ne mi ngi faatu atum 1089, ginnaaw bu mu tuddee leen ci téere Sha'rani yi nga xam ne ci la Ahmad Lo di jële, dane nga xam ne yii Ahmad Lo di wax ci la koy jële, bi mu tuddee téere yooyu ba noppi dane wa xasadahu tawaifu fa dassu alayhi kalimatin yuxaalifu zahiruha shar'a wa aqaida zaiga wa masaila tuxaalifu al ijmaa wa aqaamu alayhi alqiyaama wa shanna'u wa sabbu wa ramawhu bi kulli azimatin fa xadalahum allahu wa azharahu alayhim. Nee na boo demee ci shadaratu zahab, nee na ay nit dañ koo añaan dugal ci ay téere moom Sha'rani, ay nit dañ koo añaan dugal ci ay téeréem ay baat yoo xam ne dafa wut, boo dee xool saahir bi dafa wuuteeg sharia, ak ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yu jeng la, ak masail yoo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne jullit ñi dañ caa dëppoo, yëg taxawal ci kawam yawmal qiyam, bonal ko, ŋàññi ko, lu bon lu ne ñu sànni ko ko, Yàlla leen Yàlla toroxal, waaye nag Yàlla may na ko ndam ci seen kaw. Kon bi muy dund ak bi mu faatoo bu ci ne am na ay nit ñoo xam ne dañuy jël ay téeréem di ci dugal loo xam ne bokku ci. Ku mel noonu ñu xam ko ci topp alxuraan ak sunna, boo fekkee ay téeréem loo xam ne wóor na leen lii moom du alxuraan du sunna, dasu guñ dasu ci ay téeréem loolu lu yàggaam la, même sax bi muy dund ak bi mu faatoo yëpp. Boo demee ci addurul Muxtaar ak xaashiyatu ibn Abidin raddul Muxtaar, day gis mu naa kama waqaa lil aarif Sha'rani annahu iftara alayhi baadu alxussaat fi baadi kutubi, comme ni mu tàbbee woon Al Aarif Sha'rani ñenn ci ñu añaan yi dugal nañ ci ay téeréem yoo xam ne waxu ay mbir la yoo xam ne lu ñu xam la, ay noonu yàgg koo def. Def nañ ko Sha'rani, def nañ ko Ibn al Arabi. Boo demee ci Azharu Riyad bu Talamsaani mi ngi naan ala annahu dussat fi kutubihi maqalatin yajilu qadruha anha. Ànd ak ne dugal nañ ci ay téeréem moom Ibn al Arabi ay wax yoo xam ne weesu na foofu. Jékki-jékki rek ne Sha'rani nee na loolu dafa yomb lool. Moo tax boo demee ci at tafsir wal mufassiruuna mi ngi naan wa min al ulamaai man yunazzihu ibna Arabi an hadihi al ibarat al muhima wa yaqulu innama jaa min dalik fa huwa madsuusun alayh. Am nañ borom xam yoo xam ne nee nañ loolu ñu askan Ibnu Arabi loola dañ ko dugal ci téeréem, la ca dëppoo ak sharia dañ koo dugal ci téeréem waaye bokku ci. Wa yarwuna fi dalika anna Sha'rani alladi ixtasara al futuhat qaala wa laqad waqad maanaam ci gàttal Sha'rani bi muy ixtisaar futuhat dafa bari yum ca génne yoo xam ne moom daa dëppoo ak sharia, Sha'rani génne ko futuhatul makkiya. Mais Sha'rani bi mu ko génnee ba noppi la gisaat beneen nusxa bu bokkut ak booba, ndekete yem ca génne woon yépp wérut, nusxa bi wér ci Ibnu Arabi bokkut ak booba. Kon ñi yàgg nañoo def ci seeni téere loo xam ne ñoom waxuñu ko, seeni noonu rek ñooy bëgg a yàq tasawuf, wala ñu bëgg kenn bañ leen a topp, wala ñi ñi bàyyi leen ñu ne ci ceex ay mbir dugal ko ci. Kon fekk naa ci téere sàngam nangam ci loo xam ne waaja ba muy dund kenn xamewu ko woon loolu, jàngalewu ko itam, loole ci boppam sax moo njëkk di ab laaj. Ñuy waxee ne uslub bi nga xam ne waa ji jaar na ci boppam moo dul uslub ilmi, ndax nit tasawuf yii muy tuumaal doonte léeg-léeg du indi sanad, day jékki-jékki rek ni téere sàngam mu tasawifoon ne ña ngi ciy sukkandiku te wax na nangam. Léeg-léeg it mu indi ci masdar boo xam ne mu tasawifoon ci moom ñoo njëkk a wax ne boo masdar am na lu ca ne te bokku ca, nga dem jël ca bëgg leen koo ilzam te ñoom la ma yaltazimoohu, loolu du uslub ilmi. Ndax li ñu war a njëkk a xam mooy kilifay tasawuf yi wax nañ ne seenu yoon moom mooy li dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon lépp lu wuuteeg alxuraan sunna rek loola du tasawuf, te loolu mën naa ci indi ay textes yu dul jeex ci waxi kilifay tasawuf yi. Ñaareel bi itam mooy mbooleem lu baree bari ci nas yi nga xam ne moom la Ahmad Lo di tuxal, da koy jëlee ci masdar boo xam ne borom xam yi saxal nañu ne darsu da caa am, lu ci mel Tabaqaat Sha'rani ak téere Ibnu Arabi. Te bu fekkonte ne sax dem nañ ba loolee muy tuxal wér, te kam ko tuxale jublu ci la Ahmad Lo jublu, sañee su ta jël lu kenn wax wala ñenn wax ko nga daal di koy bëgg a àtte suuf yi daal ne léegi lii tasawuf. Ndax kuy askanu cim ngër du loo def lu ne rek loolay ngir ma. Fal madhabu laa yu'rafu bima yaf'alu aw yaqulu kullu muntasiban ilayhi. Am ngir diisu ko xame ci la nga xam ne ñenn ci ñi cay askanu dañ koy waxe mbaa ñu di ko defee, diisu xame noonu am ngir. Am na ci ñoo xam ne dañuy tëb toog songu téere tasawuf yi, am na ci ibaaraat yu ci nekk yoo xam ne ñoom xamuñu ko ndax jàngewuñ ko ci sëriñ, dañoo dëgëru fit rek di liir. Même bu dee masdar boo xam ne suuf yi dañ ca tuxalee itam tekkiwut ne la ca nekk lépp a wér, ndax ñoom seen bopp dañuy bind, te romb naa ko léegi, dañuy bind ne ci yenn masdar yooyu am na ci yu ca nekk yu wérut. Bal sax Sha'rani def na aljawahir wa durar di leeral yu mel noonu yi nga xam ne dañ ko dugal ci téere yi sëriñ tasawuf yi te bokk ci Ibnu Arabi. Uslubu talfiq bi nga xam ne moom la Ahmad Lo jëli du uslubu ilmi, mooy tàmbalee waxi diw mottalee ko waxi diw ngir bëgg a def benn àtte daal ne gaa yi nii lañ mel. Loolu kuy wër dëgg doo doxee noonu. Am na sax ci gëstukat yi ñoo xam ne àgg nañ ci muqaabala bi nga xam ne moom lañ mool ci ay maxtuutaat, Ñu gis ne yu ca baree bari ci yii ñu mool yooyu nekkul ci maxtuut yi, maxtuut yenn maxtuut yi, te maxtuut yi sax mën naa am lu ca nekk moom itam loo xam ne demewutoon noonu. Ak ay taraajum sax, ay nit yoo xam ne dañ leen tarjumal ca ci biñ mool te newut ci maxtuutaat yi, jëmmi tarjuma ji ci boppam. Kon Sha'rani même bi muy dund ay nit fenn waxal nañ ko lu dëgg ci leen ci ay téeréem, daal ni moo wax nangam téere sangam, moo wax nangam téere sangam, boole siiwal ko. Ba mu dajeeg ay borom xam ca Égypte, borom xam yem maaseloon jamono, mu génneel leen moom téere bi nga xam ne moom la defar moom. Ñu xool téere bi mu génne, mbooleem lañ def ci téere yi ñu koy askan loolu ni tam jaaxaloon leen nekkul ci téere bi nga xam ne moom la leen Sha'rani wan ne mooy bi mu taalif. Kon al iftiraat ak ay dusuus kenn du ci àtte nit, kenn du ci àtte nit. Sha'rani du nit kuñ xamut, kuñ xam ay doxinam la, bal ay mbindam a ngi fi te dinaa ci ñëw ci kanam. Kon li ñuy njëkk a laaj mooy ana firnde yi li ngeen di wax, ndax bu dee tabaqaatu Sha'rani laa ko jëlee moom loolu du firnde fi noonu, ndax ñun yooyu reconnaître yooyu ñun gëmuñu ne moo ko wax. Mboolem lu ca wër ak sariya rek nanguwuñu ne Sha'rani moo ko wax, ndax wax li ci borom xam yi wax ak li ci gëstukat yi génn. Te Sha'rani itam dañ koo xam nag moom daa doon ku ñu umpale koo xam ne maanaam benn waaye day dem ci téere bu ñu ko askan rek ne lii la gëm, ñu daal di la cee topp. Kon li ñu njëkk a laaj moom mooy da ngeen di saxal ne li ngeen di wax tasawuf la bokk, bala ngeen a wax ne lii tasawuf, ndax ñun tasawuf fi noonu du loolu. Bu fekkee seenu tasawuf la mën nañ leen koo bàyyee, waaye mu tasawifoone yi moom loola jëppwuñ ko tasawuf. Xam naa ñu ñëw ci beneen tomb muy wane ndax Sha'rani war naa mën a toxal ak mooy Yàlla ba noppi di ko taqrir wala déet. Nañ dellu ci waxi Sha'rani ci boppam. Boo demee ci qawaa'idu taxdiis, Sha'rani daa wax ne: waalam ya axi anna akthara man yaqa'u fi xiyaanati hada al ahd almutasawifatu alladina la qadama lahum fi tariqi, fa rubbama rawaw an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma laysa min kalaamihi li adami zawqihim wa adami furqaanihim bayna kalaami nubuwati wa kalaami gayriha. Même mutasawifoone yi nga xam ne xadis buñ jot jël da leen di critiquer, di wax ne ñoo ëpp lu ñuy war kóllëre gi, te yoonu tasawuf yi nag dañ cee dëgërut bu baax ñooña. Kon da nga ci dégg ne kon mafhumul muxaalafa mooy ña dëgër dëgg ci tasawuf ñooña duñ ko def, ndax ñooña dañuy ak gis ay wax rek defe ne yonent bi moo ko wax, fekk yonent bi waxut loolu. Waxaat na itam ne uxida alayna al ahdu al aam min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an la namalla min kasrati taallumina al ilma wal amala bihi li kawni shurbina min xawdi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam yakunu bi qadri tadallucina min alshariati, kama anna mashyana ala sirati yakunu bi xasabi istiqamatina bil amali biha, falxawdu ulumu alshariati wassiraatu amaluhu. Nee na jël nañ ko lëre ci noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu dunu yuqat ci bari lu ñuy jàng ak bari lu ñuy jaamu Yàlla, lu ñuy jëf, al ilmu wal amal, ndax kat sunu naan mi ngi bàyyikoo ci mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu nuñ gën a dëgër ci sharia rek gën a mën a naan ci mbalkam yonent bi. Bu ñuy dox ci yoonu siraatul mustaqim tamit, comme nuñ jubee rek jëf-jëf ju jub noonu la ñuy mën a jaare ci yoonu siraatul mustaqim. Kon mbalkam yi mooy xam-xami sharia, yoon wi ñuy aw mooy jëf yi ñuy jëf. Kon al ilmu wal amal bu dëppoog sharia, kii mooy li Sha'rani jàngale, waaye jàngale wut lu bokkut ak loola.
Waxaat na tamit ne fajtahid yaa axi fi xifdi shariati wala taxful wa alayka bi kutubil xadisi fa taaliha. Nee na maa ngi lay dénk xam-xam sharia, wattu sharia te bu ko sàggane. Maa ngi lay dénk tamit téere xadis yi nga di ko yéer. Ndax kii dana nett lu mel noonu ba noppi di ko saxal mbaa mu di ko damu? Ndax xel nangu na loolu? Kon da doon soññee sax nit ñi góorgóorlu ci sharia balaa adilla yee réer. Ndax mi ngi naa fa inna annaasa law jahilul adillata jumlatan la rubbama ajazu an nusrati shariatihim inda xasmihim. Ñi ñu fekkoonte ne xamuñu, dem nañ ba xamuñu adillay sharia, mën naa am duñ mën a layal sharia ci ki nga xam ne daa wuuteeg ñoom. Waaye Sha'raani du sharia rek, sunna itam noonu la ko soññee. Daanaka li ñu jàll rek mën nga caa xame loolu. Nee na uxida alayna al ahdu an la natahawana bi tarki sunani shar'iyya. Jël nañ ci ñun kóllëre ne bu ñu doyadal mukk ci bàyyi sunna yi nga xam ne mooy sunna yi yoon. Wa naqulu al amru sahlun kama alayhi taifatun min al mutahawwinina ka xusli al jumaati masalan wa tatayubi wa tazayuni li duxuli al masjidi wal badaati bi xala'i naali. Faqad kaana sayyidi Ali al-Xawaas rahimahullahu taala yaqul inna li kulli sunnatin min as-sunani darajatan fi ljannati fala yanaalu tilka darajati illa faa'ilu tilka sunna, faa'ilu tilka sunna. Nee na jël nañ ci ñun kóllëre ne bu ñu doyadal sunna yi, bu ñu doyadi ci bàyyi sunna yi, wax ne mbir mi rek yomb na comme ni ko ñu baree bari di defe, lu mel ni sangu ajjuma wala gëttu wala waaj fexe ba rafet ngir dugg jàkka ak tàmbali summi daal. Tax sama sëriñ, sama sang Aliou Xawaas daan wax naa sunna su ne ci sunna yi am na daraja bu mu am ci àjjana, daraja jooju ne kenn du ko am lu nga def sunna soosee. Yaakaar naa ne kuy wax lu mel nii kenn du la askan bàyyi alxuraan mbaa bàyyi sunna mbaa ngay nettali loo xam ne daa dëppoo ak alxuraan mbaa sunna. Das su nag kenn du ci sukkandiku, même Sha'raani ci moom sax bi ñu ko defee Ibnul Arabi ak koo naqari woon, moo tax mu doon tawaqaftu ala al ixtisaar fi mawadia kathira minhu lam yadhar li muwafaqataha lima alayhi ahlu sunnati wal jamaa. Li ko naqari woon ci téere Ibnul Arabi bi ba mu koy ixtisaar mooy da caa gis yoo xam ne dëppoo ak li ahlu sunna wal jamaa ne fa hadaftuha min hada al muxtasar. Nee na dama ko looloo tax ma far ko bi may gàttali fii. Kon mujj na xam ne nag yooyu mu xasafoon ndekete wérutoon ci Ibnul Arabi. Moo tax mu ne xatta qadima alayya al axu al aalimu sharif Shamsuddin as-Sayyidu Muhammad ibnu Sayyid ibnu Tayyib al Madani al mutawaffi sanata 955 55 و900 min al hijra, fa dakartuhu fi dalik fa axraja li nusxatan min alfutuxaat allati qaabaltuha ala nusxati allati alayha xatun li Cheikh Muhyiddin nafsihi falam ara fiha shay'an mimma tawaqaftu fii. Nee na bi mu xoolee nusxa bi mu sukkandiku woon te faroon ci ay mbir yoo xam ne daa jàpp ne dëppoo ak sharia, nee na beneen keneen ko woon nusxa boo xam ne mbindum Ibnul Arabi ci boppam moo ca ne, ndekete yi mu faroon yëpp nekkul ci téereb al-Futuhatul Makkiyya bi nga xam ne moom la Ibnul Arabi bindal boppam, nga xam ne mbindum Ibnul Arabi ma nga ci. Kon koo xam ne ñu def lu mel noonu kaneen da lay naqari, yow nan nga koy bindee yow ci sa bopp? Ndax xel nangu na loolu? Ndax xel nangu na loolu? Boo demee tamit ci al-mawsuu'aat fiqhiyya da ngay gis mu naa uxida alayna al-ahdu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an la natadayyana bi fi'li shay'in min al-bida'i al-madmumati allati la yashhadu laha zahiru kitabin wala sunnatin wa an natajannaba al-amala bi kulli ra'yin lam yadhhar lana wajhu muwafaqatihi lil kitabi wa sunna illa in ujmi'a alayhi.
Jël nañ ci ñun kóllëre gu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du ñu tadayune lenn, du ñu def lenn ci biddaa yi nga xam ne dañ ko ŋàññi, yi nga xam ne amut zahir bu koy tegtale ci alquran wala bu di ko tegtale ci sunna. Dañuy bàyyi itam jëfee benn xalaat boo xam ne gisuñu fu mu dëppook alquran ak sunna, lu ne rek dañ cee dëppoo. Kon Sha'rani mooy kii mooy Sha'rani, waaye Sha'rani du koo xam ne day damoo ay ñaawteef. Kon tëb rek ni diwa wax nangam te taxqiq ilmi ba ca war amul, loolu bari na lu ci gaay bi day jaar. Kon na ñu taxawlu fii lu ñëpp xam, loo ci wax doy na. Ay mbir la yoo xam ne noonu mutasawwifa yi jëpp wuñ ko lu wér, sukkandiku wuñ ci itam nag, ndax xam nañ Sha'rani, même bu ko Sha'rani waxoon sax dañuy bàyyi Sha'rani fee, xam ne daa réer. Bu fekkoon ne wér na ne moo ko wax, fële la ñuy teg Sha'rani, ndax Sha'rani du tasawuf, kenn la ci waa tasawuf. Du lu mu wax itam mooy tasawuf, la mu wax lu mu wax bu fekkee dëppoo rek tasawuf dis ci sukkandiku, ndax tasawuf moom lu ñu xam la. Waaye wéral ko sax nag fa la wax ja njëkk ne tuxal ci ay téere yoo xam ne mutasawwif foo ne ci fam dañuy seere ne dañoo jàpp, dañoo gëm ni moom la ca nekk madasuus la, di ko wax nga naa lii tasawuf, te yow xam nga ne la ngay wax ne tasawuf la, ñoom ci seen bopp nee nañ du tasawuf. Loolu kuy wër dëgg du doxee noonu. Loolu nag lu yàgg-yàgg ci ñoom la, wax juru dëgg joo xam ne moom mi koy wax leer na ko ne du dëgg, waaye da koy wax rek ngir am lu mu bëgg xëy na. Ndax ñaari mbir mën a am, benn xam-xamam néew lool wala mu ñeme Yàlla lool. Ñaari mbir yi te ñaari mbir yooyu nag benn woyefu ci, ndax fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Nit derub jullit dis ko foye. Jullit boo déggee ci moom dara, la nga war a njëkk a jéem sax mooy wutal ko ay maxaarij, maanaam wutal leen ay maxaarij yu ñu mën a génne. Loola moo doon gën a yey. Waaye maxaraj yam mën a am sax nga teg ko fële, jamono yi ne yow la gën a ñaaw rek moom ngay jéem a seet di ko jéem a indi, ànd ak ne lu ñaaw loolu doo ko mën a wéral, doo ko mën a wéral boo koy bind, boo koy waxee doo ci mën a indi firnde yu leer. Loolu lu xoromoo xoromu na, te yu baree bari nag yi ci nekk du am ay sanat, day jékki-jékki rek ne téere sàngam nangam a nga ci di wax na nangam, mutasawwifoon dañ ciy sukkandiku, kon mën naa caa sukkandiku. Ànd ak ne mutasawwif yi fay ci boppam, même Sha'rani yi mi nga xam ne moo tuxal, moom lay wax ne moo tuxal yi muy wax ci audio bee, Sha'rani ci boppam moom lu mel noonu sax da ko naqari woon ca Ibnul Arabi ba mu def ba mu bind ci lu bëree bëri di ko weddi. Du xewutoon noonu, borom xam yi itam weddil nañ ko. Kon lii mooy ak wahabiya, mooy lu la neex rek nga teg ko nit. Sa liggéey bépp moom mooy ne ci der yi wàlli yi di wax diw baaxut, diw saay-saay la, diw nangam, ànd ak ne ñun wet googu dañoo ñurut ndax du daa xam-xamewut, waaye buñ ci duggoon rek foog naa ne sax mën nañoo noppi ñoom.